Jërëjëf. Encore une fois, xam nga, décision de justice moom xëy na bon neexul la, neexul commentaire, mais une chose est sûre, xam nga, Farba, defe naa ne musul nekk ministre Sénégal, musul nekk aussi directeur, xëy na nekkoon na député. Donc allégation yu am ci moom, def na ko ak defu ko, loolu xamuñu ci dara, dara wóoruñu ci. Mais en tout cas am na ay tuuma yu tegu ci ndoddam, te tuuma yooyu aussi yoon rek moo mën a setal Farba. Mais man dama jàpp ne ci cas de figure bii ñu toll, maanaam dafa am loo xamante ne dañ ñu ko waxoon, maanaam ñu gëmloo ñu ko ba pare ñu ànd ci, d'accord ci. Mooy dinañ def le tout ba justice def liggéeyam ci ni mu ko war a defee. Maanaam nañ def le tout ba justice yamale sénégalais bu bokk fii ak sénégalais bu bokk fii, maanaam par parloo mënul am ci justice. Ma jàpp ni justice boo xamante ne ci ay fee lay dox, te ci ay fee rek rek la war a dox, di dox ci ay fee. Donc justice boobu aussi warul am benn perception bu muy joxe boo xamante ne nit ñi dañuy am xel ñaar, est-ce que, est-ce que, est-ce que. Maanaam tey le cas de Farba. Maanaam Farba dañu nañu dafa feebar. Am ñu am ay doute que est-ce que en réalité Farba dafa feebar, est-ce que en réalité Farba nekkul nit boo xamante ne dañu nekk di ko defal campagne pour mu mun a génn. Est-ce que fayul xaalis sax pour nit ñi toog ci ay plateau di ko layal pour mu génn? Ñu génnee ay analyse médicaux yoo xamante nee nañ lii ci Farba lañ ko jëlee. Maanaam kon ñu ne Farba moom mënul toog prison parce que wér-gi-yaramam mayu ko mu nekk prison. Ba loolu amee, am ñu nangu, am ñu nangul, am ñu gëm, am ñu gëmul. Defe naa ne le juge du pôle judiciaire financier mu demande pour ñu def contre expertise ci mbirum Farba. Su ma jumul moom la woon, moom moo demandé lool. Te defe naa ne du benn contre expertise, du ñaari contre expertise. Donc def nañ defati contre expertise. Du moment où ñu def contre expertise, ñu gis ne lu ñu doon wax comme ay allégation ñu waxoon ne dafa feebar, ñu gisaat lu mel noonu ci contre expertise bi. Ñu defaat beneen, mu nekkaat la même chose, ñu ne kii kat wér-gu-yaramam wa may ko sax pour mu dem pavillon spécial. Donc nag loolu mooy les faits. Te fait bi, buñ nee la fait bi, donc mooy contre expertise xas na ba am. Mooy yow mënatoo doute, am doute ci Farba feebar na. Donc en réalité ñun ñëpp xam nañ ne kon Farba feebar na. Ñu yor dossier bi en réalité aussi xam nañ Farba feebar na. Léegi ñun ñu am Sénégal loo xamante ne vraiment suñuy justice, suñu loi permettre nañu ko, mooy tey ku am loo xamante ne munoo nekk prison, xëy na war nga mën a nekk pavillon spécial. Boo demee nag ba mënatoo nekk pavillon spécial, yow ñu ne la yow mii kat juge, yow am nga sañ-sañ, ah Farba mii kat ñu indil la ko, Farba dafa feebar ba mënul nekk pavillon spécial. Ñu ne la yow kat ba tey topp yi nga koy topp mën nga ko topp, nga may ko liberté provisoire, mu dem mu toog këram, toog si njabootam, mu faju nu mu war a fajoo. Yow kat ñu ne la am nga sañ-sañ sax takkal ko bracelet électronique, parce que contre expertise yu ñu def ak yooyu, dossier médical waxul Farba mënul takk bracelet électronique. Waxul aussi Farba mënul nekk contrôle judiciaire. Mën nga nangu passeport am ak lépp. Donc yooyu yëpp nga am possibilité yooyu. Maanaam bu nekkee le début lu ñu doon wax, maanaam moo ñu intéressé woon mooy képp ku sàcc alalu réew mi nañ la topp ba nga indiwaat alal bi. Bu dee ñun alal bi moo ñu intéressé, alalu réew mi intéressé nañu, ñu war a corriger Farba. Mais est-ce que l'intérêt mooy ñu bàyyi Farba prison ba leneen war ko cee mën a fekk? Mais intérêt kay mooy nga bàyyi ko vraiment mu dem mu faju ji correctement, yoon continuer def son travail comme il le faut. Bis boo xamante ne nag yoon condamné na ko ne dafa def, su boobaa ñu restituer lépp loo xamante ne war nañ ko mën a jël ci moom. Bu laajee aussi tëj fekk aussi wér na, ñu doog a def loolu. Mais jàpp ma ne maanaam nit bu feebar nga téye ko mu am benn ping-pong entre les avocats et la justice aussi, jàpp ma ne am na njëriñ pour ce pays et amul benn sens et finalement dafay mujjee ridicule. Finalement c'est un dossier boo xam te ne day mujjee ridicule, parce que day dem ba doo xam lan nga ci war a wax, parce que la santé dañ naan la n'a pas de prix. Nit bu feebar, même les droits de l'homme, maanaam yii nii war nañ ci àddu, maanaam ñu ŋànk droit de l'homme, parce que la dernière fois gis naa Même Forum justice des justiciables ñu ciy wax, ñu mel ne ñoom Alioune Tine, ñoom Seydi Gassama, yu mel ni dañu war a taxaw ñu àddu ci, parce que aussi du moment où la personne est malade, vraiment sa place du ay prison wala ci ay pavillon spécial yoo xamante ne xëy na yaramam àttanatu ko. Donc de grâce que ñu ŋànk justice nañ ñu dégg, ñu xam ne bu nekkee mbir mi àgg na foofu, toll na foofu, nañ ko bàyyi mu dem, parce que aussi ëllëg kenn xamul. Yàlla moo yor dund, moo yor dee. Kenn ñaanalul kenn mu dee ci prison, kenn ñaanalul kenn mu dee ci anam goo xamante ne jaarul yoon. Waaye nag nañu xam ne aussi am na fu mbir di toll, nga teel see jël ay mesures, teel see jël ay pexe, moom mooy gën ci Sénégal.
Ah, yéeme na. En tout cas, nit ku nekk am nga ay droit ne même j'ai appris que même bu dee dañ la defal peine de mort, soo feebaree da ngaa war a dañ la war a faj. Même su nekkee da nga nekk couloir de la mort sax, prison, boo feebaree dañ lay faj balaa sa jour exécution. Soo feebaree ci diggante bi, da ngay dañ lay faj. Loolu moom jàng naa ko, wax nañ ma ko tamit ni couloir de la mort moom mooy yaa ngi xaar date biñ la war a exécuter, mais ci diggante bi soo sibiroo dañ lay yóbbu faj la, soo amee gaañu gaañ dañ lay yóbbu faj la. Maanaam ñoom bu ñuy faat, du ñu faat nit ku amee jàngoro, nit ku wér kéng la ñuy yóbbu couloir de la mort, jour exécution ñu exécuter ko. Loolu moom dégg naa benn droit de l'hommiste bu ko wax. Alors noo ko jàngatee? Farba dindi nañ ko fii, yóbbu ko feneen fu gën a tane, mais lépp ça revient au même, parce que condition carcérale moom la Farba peut-être mënul la supporter. Am nañu peut-être ay occasion, comme li Thierno wax, yu ñu mën a def yu bari, takk bracelet électronique, haute surveillance këram, mais ñu féexal ko rek juste pour que mu retrouver waat santé vitale am. Même su fekkee dañ koy delloowaat sax, ñu delloowaat ko, parce que liberté provisoire ne veut pas dire liberté continue.
Xam nga, muy code de procédure pénale bi, muy convention yi nga xam ne Sénégal daf koy ratifier ci wàllum justice, dafa permettre ab détenu boo xam ne yaram mayatu ko ñu xool naka la ñuy def ba maanaam priorité bi du nekkati la mu war a tëdd ak et cetera. Priorité bi dafay nekk naka la ñuy def ba mu retrouver sa santé. Parce que en fait li nekkatul problème mu justice, problème mu droits humains la, tout simplement. C'est une question de droits humains.
Tout à fait.
La personne def na, deful, téye nga ko ay weer, mënagoo, amagul en tout cas une décision de justice buy prouver ni def na. Feebar duggaale na, feebar bi aggravé wu na, ay docteur am nee nañ la dafa feebar. Laaj nga contre expertise, ñu ne la dafa feebar, nga laajaat contre expertise, ñu ne la dafa feebar. Mais qu'est-ce qu'on veut? Ce sont des questions de droits humains là, on ne parle plus de justice, da nekkatul question de justice. Surtout ci ab dossier boo xam ne, encore une fois,